Asalaamualeykum, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen xamal ne démb ba léegi bi nga xamee ne Papa Matar Diallo démissionné na, ñi nga xam ne bëgguñu dëgg dañuy farfarloo di farlàqu, te dañu am ay pexe yu bon. Ba léegi ñi ngi génne ay vidéo yu yàgg di ko teg, muy loo xam ne soo ko gisee da ngay yaakaar ne lu bees la. Loolu nag Yàlla bëggu ko. Nit dafa war a maandu ci digganteem ak boromam. Te jamono buñ nekk mooy jamono bi Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne danañ dem ba dañuy jël fen def ko dëgg, jël dëgg def ko fen. Ndax génne nañu démb bi nga xamee ne Papa Matar Diallo génn na démissionné, ñëpp gis ko muy jooy. Ñoom ñu jàpp ne loolu defet bu rëy la ci ñoom. Ñu ne nañu renverser situation bi pour yàq deru ministre Farba Senghor ak itam pour jaxase xelu nit ñi ba nit ñi su ko defee léegi deru Farba dañ koy yàq. Ci loolu njëkk nañu génne benn vidéo. Vidéo bi ñu ko génnee dañoo wone woon fu ma doon def déclaration di wax bu président Macky may Karim Wade amnistie. Ñu génne ko nag wone ko ne lu bees la. Su ko defee ñii nga xam ne ñoo àndoon ak Ablaye Wade ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Karim, ñoom ñëpp dañuy wàññeeku mere Farba ne dégg ngeen li Farba Senghor di waxaat ak di waxaat Karim. Loolu pour renverser situation bi moom moo tax ñu def ko. Mais loolu du dëgg, ndax lu yàgg la loo xam ne presque am na 2 at la ñu génne ko teg ko. Loolu nag soo ko gisee dafay mel ni comme ñooñu su leen wax naa leen ko, su leen nit ñi ne bëgg nañu Karim Wade dañ leen di nax, su leen ne bëgg nañ Ablaye Wade dañ leen di nax. Suñu xamee ne wax ne bëgg nañ Ablaye Wade wala bëgg nañ Karim wala wone ko moo leen arrangé, dana tax nit ñi jàpp leen ànd ak ñoom, dana tax karimiste yi ak ñi nga xam ne ku ne bëgg naa Ablaye Wade wala Karim rek ñu daw topp la jàppale la. Ñoom loolu la ñu bëgg, mais bëgguñu Karim. Ndax suñ bëggoon Karim du ñu jël loo xam ne dafay ñaawal deram wala daf koy yàqal ñoom si bopp seen bopp, ñu jël teg loolu pour que léegi loolu ñu suulee ko wax boo xam ne waxu Pape Matar Diallo la. Kon ñooñu Pape Matar Diallo lañ gën a bëgg ni Karim. Dama bëgg ngeen yeewu ci, ngeen wax xam ne audio boobu dara du ci dëgg, yépp fen la, ndax lu yàgg la, ëpp na 2 at. Contexte bi waruñu ko cee teg, ndaxte amul benn rapport ak liy xew léegi. Li xew mooy Pape Matar jéemoon na toroxal Farba Senghor, Yàlla toroxal na ko. Loolu moom mooy wax ji. Ñu xam ne Sénégalais yépp nag, ñëpp réseaux sociaux ak fépp, gaa yu bari xam nañ ne Pape Matar moo tooñ. Ñoom léegi wala noonu lañ ko jàppee, ñu wàññeeku bugg a suul loolu. Beneen bi, génn nañ beneen vidéo tey ci ngoon boo xam ne moom mooy li xewoon sama diggante ak fa ma dëkkoon, ñu génnewaat ko, mu nekkoon bu TFM. Soo ko gisee nga yaakaar ne tey la. Loolu su ko defee mu muur wax ji. Kon ñi dañuy def désinformation, moom la ñuy def, te Yàlla bëggul désinformation, Yàlla dafa bëgg dëgg. Donc lii li xew ni mooy ñi nga xam ne ñooy ennemi démocratie, ñooy ennemi liberté, ñooy ennemi dëgg, dañoo bëgg a jël la nga xam ne moo passé woon. Ndax vidéo boobu ñu génne noonu am na 7 wala 8 at. Kon xam ngeen ne loolu contexte bi du benn, du tey, lu yàgg la. Waaye dañoo bëgg seen gisee muy dëgg la, ndax mu suul wax ji. Kon ñii am na ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne dañuy jël fen di ko def dëgg pour suul lii dëgg. Waaw, mais Yàlla moom wax na ne dëgg su feeñee fen day toxu, te yàgg-yàgg dëgg day feeñ, te yàgg-yàgg su dëgg feeñee fen day toxu, ndax fen ci toxu la dëkk. Kon loolu moom mooy mbir mi. Kon lii ñu wax nii, lii ñuy wane nii, dañ koy def pour suul wax ji, waaye dara du ci dëgg. Vidéo bi ñuy génne pour Karim ëpp na 2 at, dañoo bëgg a tàngal seen xol rek. Ensuite vidéo bii ñu génne nii, man ak fa ma dëkkoon yàgg na, am na 7 wala 8 at, kon dara du ci dëgg.
Loolu laa bëgg yéen ngeen jàpp ko te xam ne ñi nii la ñuy def nag. Lu bari suñ ko waxee rek da ngeen di tiit, ngeen yaakaar ne dëgg la te dara du ci dëgg. Kon jërë ngeen jëf, baal leen ma, maa leen di gërëm.